Bismillah. Waaye yow ministre ndox mi le anamu Serigne Mbaye Thiam. Tribune yéene kaa ne en tout cas réew mi day, waaw, ndox moom doom bu góor la fii amul, te ñàkkum ndox moomee nag mi ngi gën a tar ginnaaw ba Sen'Eau ñëwee mar day taali. Waaw, te moo ni day dañ ne woon Sen'Eau nag bu remplacé kon SDE, mbir mi kon dana réglé. Furaas daal di xideen ay quartier yu bëree bëri ci Ndakaaru Njaay jël joob gi lé. Dama ne la ndox kon doom bu góor la fa. Ñaari tali amul ndox, Kër Massar amul ndox, Cité Damel amul ndox, Grand Yoff amul ndox, Patte d'Oie amul ndox, Derklé amul ndox, Tëngéej amul ndox, Yëmbal amul ndox, ak yeneen ak yeneen sax. Yéene kaay dee média gi ne la ñu jaaxal nag mooy ministre Mbaye Thiam, ministre ndox, ah dane pat kenn déggu ko mu wax laa la wax. Serigne Mbaye Thiam kaay wuyu, ana foo ne ca jamono jooje nga xam ne ndox kon doom bu góor la ci réew mi ne. Waaw, wàllu wér gu yaram gi tamit nit ñi soru nañu lool laa la wax. Vox Populi ne ñaari bébé yi nga xam ni kon ñoom ñoo rëccoon ca lakk ga day ca hôpital Magatte Lô ca Linguère, waaw, ñaari liir ya mujj nañoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, la ilaha illallah. Dama ne la bébé yi dee léegi kon toll na ci 6 laa la wax. Libération yi ne kaay ne bébé yooyee nga xam ni kon ñoom ñoo dee ca diwaanu Linguère day, waaw, enquête ba personnel de garde waa kër docteur la jàmbaaraamu tuuma de, ña nga xam ne ñoo waroon a remplacer ña wàcc di relève ba lakk ngay door, ndekete nekkuñu fa woon. Allahu akbar. May mun a saw mi lee doomam bokk na ca ñi nga xam ne kon ñoo fa faatu day, nijaayam Ada Kambel ci source a, waaw, nee na amul woon benn agent de garde laa la wax, te saal yee ca boppam kon dañ leen tëjoon ba mu ne raaf, ngelaw amul fu mu jaar, bébé yi dee. Xam nga lu leen raya? Dañoo fat. Allahu akbar. Bébé yi dañoo fat. Yéeni kaay daaw da ca am ne jàpp leen ne directeur hôpital ba day ak chef de service pédiatrie ba, waaw, gendarmerie dégloogu leen de. Waaw, lu tax looloo jaaxal gaaña ca jamono jooyee nga xam ne nag hôpital yee gën a feebar, sàggante gi mi ngi rey nit ñi. Le témoin yéene kaay nee na waaye waa kër docteur yi nga xam ne kon dañ leen di affecté kon ca kaw ga milieu rural, ñu lànk ne duñ dem, lii lan la moo jaaxal ñëpp. Te gis nga affectation yooyee lay gaañ dem kër docteur bokk na ca de, dëgg la, mais xoolal ma ñetti gynécologue yi nga xam ne kon dañ leen a affecté ci diwaanu Kolda ge, ñu daal di kon bañ. Loolu jaaxal na nit ñi ca jamono joojee nit ñi dee ci l'hôpital yi. Waaw, tribune yéene kaay nee na am na ay garab yoo xam ne day duwaan ba tegati na ko loxo de, te boo ko xaymaa toll na ci 38 ci ay millions laa la wax. La ilaha illallah. Le Quotidien yéene kaay ne trafic faux médicament yooyee, waaw, lii miti la te mënuñu koo faj. Réew mi Quotidien ne dama ne la gis nga ci 3 at yi, waaw, li ñu jàpp ci ay garab yi bon day boo ko xaymaa toll na ci 2 milliards. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ay lii fan lañ koy naanee? 24 heures yéene kaay ne gis nga xeex nag ak garab yu bon yooyee, faux médicament yi, waaw, ak yamba jeeg plastique yeeg yooyu, ah douane bi daal mooy seef. Réew mi ci boppam moo amul xëy, amul liggéey. Box boobu ne ñi nga xam ne dañoo yor ay lijaasa day te amuñu xëy, waaw, ginnaaw ndaje mi nga xam ne président Macky Sall doon na ko amal day conseil présidentiel ba, waaw, nee nañ président Macky Sall kaay wuyu xëyu ndaw yi nga ne di nga ci def lu tolloo 450 ci ay milliards, te tamit lu ci tolloo 60,000 ci ay doomu aadama danañ ci am xëy. Waaw, Macky Sall yoo kaay wuyu kuréel gi njaboote gone yi nga xam ne day dañoo am lijaasa te amuñu liggéey. Nee nañ président Macky Sall, ah ñun day keroog ba ngay woote ngir wutal gone yi xëy dañoo xañ kaddu, joxuñ ñu parole, waaye garaawul, danañ la dénk nag lu tolloo 13 ci ay ndénkaane. Te gis nga monsieur le président Macky Sall, dañoo bëgg nga ubbi nag say bët ci yenn ci ay jafe-jafe. Monsieur le président Macky Sall, xoolal ma ñi nga xam ne dañoo retraité continuer am ay contrats spéciaux te ndaw yaa ngi ni lée yor ay lijaasa toog. Monsieur le président Macky Sall, ñin ñi nga xam ne dañoo yor ay lijaasa di ay diplôme day te amuñu xëy, te am na fi ñoo xam ne ñaari liggéey la ñu yor, nekk ci secteur privé, nekk tamit ca public ba, rawatina jàngalekat yi lée ak ñi nekk ci waa kër docteur santé, te ndaw yaa ngi ni la ci mbedd mi di taxawaalu. Monsieur le président Macky Sall, xoolal stagiaire yi lée nekk ci bërëb def fa lu tolloo 5 atu yàlla te recruté wuñ la. Monsieur le président Macky Sall, ay doctorant ak ay chercheur, maanaam ay boroomi xam-xam, waaw, yor ay bourse yoo xam ne day ay bourse xusma ñàpp, duñ sax mën a yeggali seenu liggéey na mu ware. Te monsieur le président Macky Sall, yëral ma masta yi lée professionnel yi nga xam ne kon li muy jar daa seer lool, bàyyiwuñ ko xel de ci wàllum formation bi lée ak financement yi. Monsieur le président Macky Sall, lu ci tolloo 22 ci ay notaire yoo xam ni concours 2013 la ñu def, pare nañu seen formation 2017 ba léegi ni de France daal di xideen, ñi ngi chômé ba tey. Waa lii lan la? Te monsieur le président, ñun xale yi nga xam ne dañoo am ay lijaasa di ay diplôme te amuñu xëy, sans emploi, ñoo lay xamal ne day gis nga nguur gi la recrutement fonction publique bi moom, waaw, dañ koo jagleel les militants yi bokk ci parti bi, jege ñaale ministre bi, clientèle politique bi. Monsieur le président, ñu lay xamal ne yow Macky Sall, Sénégal daal mooy réew moo xam ne li fi am amul fenn. Magistrat yi toll ci 600 ñoo gën a bëri avocat yi nga xam ni kon 400. La ilaha illallah. Tribune yéene kaay ne moo tax it Macky Sall fa muy mujjee ak activiste yi lé, waaw, du neex de, déedéet. Crédit yéene kaay ne waaye otage yi ba léegi ni leen libéré guñ leen de ca événement wu mars yo, toll nañ ci 30 ci ay doomu adama yoo xam ne ba léegi ne ñu ngi ci biir kaso bi laa la wax. Réew mi quotidien ne gis nga boo bëggee dégg dëgg, waaw, lii xeeñ nii.
Ci deuxième vague la jëm de. Maar day taali mi ngi xeeñ de, parce que président Macky Sall dëkku bi nga xam ne kon dëkku na ko ñiy yënga-yëngal keroog ca jam ñaajo. Waaw, ca démb ja fekk na kii di président Ousmane Sonko di yëglu ak di leen dëkku tamit teg ca ci dossier bi la bay laaj ay sàkkute. Ah, te boo xoolee kaddu yi nga xam ne moom la maître El Hadji Diouf yëkkati, kaddu yi nga xam Mame Mbaye Niang yëkkati, waaw, dama ne la kenn fa seene wu la bàyyi laa la wax. Ñu ne déet ni waay, waa M2D jàpp ne Macky Sall mi lée war na kaddu gi nga xam ne kon moom la joxoon Serigne Mountakha. Moo tax gis nga lii di xeeñ nii, deuxième vague lay xeeñ de. Maar day taali, maar day taali. Waaw, L'Observateur ne tey wàllum politique la, xeex bi tar na de lool diggante Macky Sall mi lée ak Mimi Touré ak Aline Badara Cissé. Guerre de positionnement la, dëgg la, boole ca Moustapha Cissé Lo. Sud Quotidien ne gis nga élection locale yi lée ci kaw élection député 2022 yi ba ca sax présidentielle ya. Ah, lii ay primaire la de. Wallaay bu ñu neexee ñu jàpp ne ay sondage la local yi lée. Ibou Sané ne bu leen jàpp ne manifestation yi ñu génn ni la rek wane na ne Macky Sall daanu na de. Déedéet, parce que ndaw yee doon yënga-yëngal, mais ndaw yu bëree bëri du ñu voté. Professeur Serigne Thiam, waaw, nee na xaw ma ban jamono de, waaye jamono ji buñ fi tëggee élection du baax ci nguur gi de. Déedéet, boo xoolee li fi xew nii xam ne buñ ko tëggee du baax ci nguur gi, loolay dëgg. Le Témoin yéene kaa ne en tout cas Habib Niang day ca diwaanu Thiès affaire, waaw, ma nga yënga-yëngal de, réussir na pari de la mobilisation ba de. Ah waaw, Faly Seck day ci Direct News, ah, ci lu jëm nag ca wàllum Ross Béthio googe, nee na devoir la day ngir ñu jéem a soxali seen gox boobee, loolay dëgg. Yéene kaay Pape Jogay Fay bi ne ministre intérieur di Antoine Diome day, ah, altine démb ji la xalif général Tidiane daal dina koy recevoir Serigne Babacar Sy Mansour. Bii nag mooy bu njëkk ginnaaw ba ñu falee nag toñoo mi la ca intérieur. Dem naa ca lamb ja, Tribune sox ne Modou Lo day ak Ama Baldé, waaw, régularisé guñ ko ba léegi ne la day. Loolu tam xam nga beneen mbir la wala Nicolas war a jóg. Dem naa ca football ba, Boubacar David Sonko ne Madi Touré day, waaye kii mooy bonne nouvelle pour footballu Sénégal bi la. Non, quatrième mandat wu Augustin Senghor bii ba léegi gaw ma ne dëgg la. Lii dëgg kay mooy suñu pétrole bi mënuñu koo fàtte de. Moo tax suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.